Su ko defee maa ngi ñaan soxna Marème Mbacke mu jege si, mu yegg si nii. Soxna Suba, bismillah, yow itam ñëwal, ndax yéenay joxe prix yi ñuy bëgg a annoncé. Ki fi teewal association islamique yi, nañ ma indil kenn. Serigne Moustapha Lo, bismillah, man ngeen a yegg si nii ngir mu gën a gaaw, ndax temps bi defe naa ni jeex na. Cheikh Mbacke yu fay, ñu jégg lu baax sang bi, yéen it ngeen ñëw. Serigne Talla Diop, candidat yi 50 lañ woon, di 50. Serigne Talla, candidat yi def nañ li leen war, jury bi def na li ko war, li ci des mooy la gone gone woon waaj naa ba jekk, li ci des Yàlla. Yàlla nag loolu mu dogal lañ leen bëgg a digtal. Serigne Talla Diop, ku jël pee boo ko waxee nit ñi dem de, kon nooy def cëm. Waaw góore Serigne Talla, def naa loolu nit ñi doon xaar de, ñoom yàkkam li ngay wax ko ba nit ñi génn, waaye noonu dañ koy suppar ji. Serigne Talla, kan moo jël dixième?
Ñu nga ki jël dixième ci ginnaaw jongante bi nga xam ne nekkoon nañ 50 candidat, mu ngi jógee région bu Kaolack, tudd Maam Jaara Fall, am na 95,16. Soxna Maam Jaara Fall bu région de Kaolack.
Jërëjëf Serigne Talla. Soxna Maam Jaara Fall, région bu Kaolack, moo jël dixième. Takbir! Dixième sur 50, takbir. Kon ñi ngi ñaan ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacke yu fay, suñu kilifa, soxna Maam Jaara nañ ma ko indil, mu jox ko li nga xam ni moom moo di kadoom. May ñaan waa sonorisation buñ ma mënee indil benn micro Serigne Talla ngir moom mu mën a aha. Ah, mbokk yi, gis ngeen Grand Prix Sénico li mu indi ren, lii itam ay feem la, te nii lañ ko defee woon ci institut islamique. Lépp ci ay machine la jaar, lépp leer nañ, machine a koy def, nit du ko def. Te yaakaar naa ne nag loolu moo gën a wér, parce que fa la technologie toll. Kon dixième bi yéen a ko gisandoo, soxna si fadoom génn na, région génn na, turam, ay atam ak ay point am. Defe naa lii leer na nañ, photo leen te yóbbaale. Serigne Talla, ku jël neuvième?
Sa njuga neuvième bi mi ngi tudd, mi ngi jóge région bu Diourbel, tudd Daouda Sall, 95 point virgule 33.
95 point virgule 33, ki jël neuvième moo di Daouda Sall, région bu Diourbel. Takbir! Aywa, Serigne Daouda Sall, bismillah. Ñu woo Serigne Moustapha Lo. Ana Cheikh Moustapha Lo, suñu waajur, bismillah. Jërëjëf Serigne Djili, nee na Cheikh Mbacke yu fay mi jox Mam Jaara dixième prix bi, tegal na ko ci 2 millions, yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf, macha Allah. Waaw, noonu la de. Waaye nag bu leen fàtte ni jigéen la, te am na 2 millions yoo xam ne annoncé woon léegi ni jigéen ju fi jaar am nga prix mbaa amoo ko, yeneen 2 millions tegu na ci. Waaw, kon yaakaar naa kaata ngoog, macha Allah, jërëjëf. Plus nag li mu amee ci dixième bi, te loolu yaakaar naa dana leer nañ ñi. Kon Daouda Sall, bismillah, neuvième. Ñu andil ma neuvième prix bi, prix numéro 9. Acca, jox ko, joxal. Jërëjëf. Waaw kay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah. Yaakaar na acca boole ci bi photographie, gaaw leen. Jërëjëf. Kon prix numéro 9, Serigne Talla, moo di Daouda Sall, région bu Diourbel. Jërëjëf. Aywa, boobu tam gis ngeen, yaakaar naa mi ngi jàkkaarloo ak yéen, kon commentaire bi mën naa bañ a bari. Yal na Yàlla barkeel. Serigne Talla, ñu dem ci huitième prix. Serigne Talla, ku jël huitième?
Sa njuga ki jël huitième mi ngi jóge région bu Kolda, c'est la première fois, mu ngi tudd Mamadou Sy, am na 95,50.
Jërëjëf Mamadou Sy, région bu Kolda, première participation bu boobu région, am na prix te moo jël li nga xam ne moom moo di huitième, macha Allah. Kon moom nañ ma ko wool, waaye ñu woo ki nga xam ni moo fi teewal association islamique yi. Bismillah, Serigne Mame Cheikh, kaay nga joxal ñu ko boobu prix, prix huitième bi, Mamadou Sy, région bu Kolda. Bismillah Mamadou Sy, bismillah Mamadou Sy, macha Allah. Ok, di leen fàttali ni macha Allah, xale yi hôtel bu baax lañ leen dalal. Waaw, ñuy lekk di naan kontaan, waaye sañ sa ba jekk. Tey jii nga am prix, incha Allah, war a yóbbu li nga xam ni mooy ay teraanga ca sa daara ak sa famille.
Jërëjëfati Grand Prix bu Sénico. Jërëjëf Serigne Talla. Kan moo jël sixième wala septième?
Waaw, sëñ Ndiouga, ñaari sixième la ñu am. Kon am na ñaari foofu ex aequo. Mën nañ ñoo ko tudd. Ku njëkk ki mu ngi jóge région de Dakar, muy Abdoulahi Ba. Am na 95,83, région bu Dakar, Abdoulahi Ba.
Région bu Dakar, Abdoulahi Ba, sixième. Ñi ngi ñaan soxna Asuba ndeyu daara, bismillah, anamu yegsil ak soxna Mam Marème, moom itam na yegsi. Su ko defee ñu joxeel ñu loolu nga xam ne moo di prix bi. Deuxième ex aequo bi moo di kan, Serigne Talla?
Deuxième ex aequo bi mi ngi jóge région bu Louga, sa nji sëñ Ndiouga, région bu Louga, mi ngi tudd Mouhamad Dieng.
Mouhamad Dieng, région bu Louga, mook Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñoo ex aequo sixième. Kon soxna Mam Marème, bismillah, na yëg ci escalier bi. Bismillah, soxna Mam Marème. Mouhamad Dieng, Mouhamad Dieng ak ki nga xam ni moom moo di Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñëpp 95,83 point la ñu am, ca ñu doon leen laaj 100 points. Kon xam ngeen ni ñi ay góor lañ, ay jàmbaar lañu. Acca, jërë ngeen jëf. Ñu may soxna si mu yéeg moom itam joxe li nga xam ni moom moo di boobu prix. Ñu jàppale ko ndànk rek. Jërëjëf soxna si. Waaw, effort bi ngay def, yàlla nay barke ci sa sët yi. Waaw, sa barke maam, macha Allah, di ñëw di jox xale yi prix. Kon Mouhamad Dieng ak ki nga xam ni moom moo di Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñoo ex aequo sixième. Pour wax ni concours bi dafa serré woon, ndax lépp ay virgule la, ay virgule. Ñu lay laaj 100, ngay am 95 bay virgule. Kon macha Allah, bismillah, jox ko mu téewale teel. Jërë ngeen jëf. Kon sixième baa ngi noonu, macha Allah. Muy kenn ku nekk kon 4 millions 500, macha Allah, moom la ñu am. Yal na Yàlla gën a barkeel. Ay ca, ñu dem ci nag loo bi nga xam ni mooy ñi ci kanam, mooy 1 ba 5. Serigne Talla, kan moo jël cinquième?
Sëñ Ndiouga, ki jël cinquième mi ngi jóge région bu Thiès, tudd Modou Mati Dieng, am na 96,83.
96,33, kan moo ko am? Modou Mati Dieng, région bu Thiès. Takbir! Macha Allah, ñu woo ko mu ñëw, woo ki nga xam ni moom mooy sunu kilifa, Serigne Mamor Dia. Bismillah, cheikh bi, toogal njabootu Mam Omar, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Macha Allah, Serigne Talla, defe naa cinquième bi lu mu am dina baax mbokk yi xam ko. Ñaata la am ci million? Am na 6 million, 6 millions. Damay faral di wax ni boo ko waxee ci tubaab day faible, waaye 6 million moom la xale bi di yóbbu ca daaraam ak waa këram. Yàlla na Yàlla gën ko barkeel. Monsieur le ministre, lii moo xew fii ci Grand Prix bi, macha Allah. Kon kooku moo di numéro 5 ci concours bi sur 50 candidats, 50 finalistes, mooy Modou Mati Dieng, région bu Thiès. Am na 96 point virgule 33 sur 100. Jërëjëf, teel prix bi. Ki la koy jox mooy sa kilifa, Serigne Maam Mor Dia, macha Allah. Ayca, jërëjëf, jërëjëf sang bi. Ayca, Serigne Talla, ku jël quatrième?
Quatrième bi, dañoo am ñaari troisième comme li ñu amoon daaw.
Hopp law.
Ñu tudd ku njëkk ki.
Ñaari troisième, kon mooy quatrième amul.
Amul.
Bu ñaari troisième ex aequo, quatrième amul. Kon pour waxaat ni ñaari ex aequo ngoog, sixième ex aequo waaye troisième ex aequo. Ñooñu ñu mu, Serigne Talla?
Ku njëkk ki mooy Moustapha Dieng, région bu Diourbel, 96,66.
Moustapha Dieng, région bu Diourbel, 96,66, moo jël troisième ex aequo. Takbir! Moustapha Dieng, bismillah, kay jël sa prix ci loxo yi ki nga xam ni moo di excellence ambassadeur. Ambassadeur, kay nga remettre ko prix bi. Ñaata la ñu am ñoom ñaar seddoo?
Dañoo boole seen ñaari ngañaay, diviser leen ko, kenn ku ne kon dana am 9 millions.
Allahu akbar!
Ba ñu boolee ñaari li ñu war a am, kenn ku nekk kon da ngay daal di am 9 millions, muy 9 millions. Xale yi dinañ ko yóbbu seeni kër ak seeni daara. Yal na Yàlla gën a barkeel Grand Prix bu Sénico. Bismillah, excellence, monsieur l'ambassadeur de l'Arabie saoudite au Sénégal. Bu ko defee ñu woo keneen ki nga xam ni moom mooy joxe li waroon nekk quatrième bi, te moo di Serigne Moustapha Amadou Wane. Bismillah, kaay joxe beneen prix bi. Merci excellence d'avoir remis ce prix au troisième du concours du Grand Prix Sénico édition 2022, la septième. Excellence, nous vous remercions. Merci beaucoup. Jërëjëf excellence. Aywa, beneen troisième ex aequo bi, jëlal leen ko prix bi. Moom moo di aca.
Ki mu ex aequo moom tam mi ngi jógee région bu Diourbel, tudd Serigne Modou Mbacké.
Serigne Modou Mbacké, takbir. Moom nee na kat ki ma seexandool ñun ñaar ñëpp Diourbel la ñuy ñibbi, te mooy région de Diourbel. Serigne Modou Mbacké, bismillah, kay jël sa troisième, kay jël sa troisième prix. Macha Allah. Waaw, public bi kontaan nañu de. Waxoon nañ leen ko, bis bu ñuy jeexal alxuraan mooy gagné. Waaw, te des na de. Waaw, des na ñaar de, des na P, des na deux. Waaw, des na P, des na deux. Bismillah, bismillah, macha Allah.
Jox président wan.
Waaw kay, président Moustapha Amadou Wane moom mooy joxe li nga xam ni moom mooy beneen prix ex aequo bi, di troisième ex aequo bi, Serigne Modou Mbacké, région bu Diourbel. Ñoom ñaar am nañu kenn ku nekk 96,66 points sur 100.
Am 9 millions.
Kenn ku nekk ci ñoom am na 9 millions, te mooy 9 millions. Serigne Talla, ku jël deuxième?
Ki jël deuxième
Yëf yaa ngi bëgg a jige de. Serigne Talla. Serigne Talla, defal ndànk, yëf yaa ngi jige de.
Aywa bokk ma tey.
Ma ni teewlu leen, teewlu leen. Ku jël deuxième? Ku jël deuxième? Deuxième meilleur jàngkatu alquran fii ci Sénégal ci ni nu tërale concours bi, te mooy 603 nit ak ñetti nit ñoo bindu ne dañoo man. Ñu di leen segg ba mu des 50 yu nit dañoo gën a man. Ñooñu nag ca la ñuy génne ña gën a man, ña gën a man. Talla, ku jël deuxième, Serigne Talla?
Deuxième bi ba léegi mi ngi jóge, ma xool. Mi ngi bàyyi ko ba tey région de Diourbel.
Allahu akbar, takbir. Bu ngeen déglul duñ wax tur wi de, bu ngeen teewlul duñ wax tur wi de. Serigne Talla, kooku nu mu tudd?
Kooku mi ngi tudd Ibrahima Khalil Lo.
Waxal sant. Ibrahima Khalil Lo, takbir. Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel, takbir. Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel.
Ay point.
Ay point mi ngi toll ci 96,83 sur 100. Kon gis nga, troisième bi 0,23 la ko rawee. Concours bi serré na, sérieux na. Ki koy jox li nga xam ne moom mooy prix bi mooy représentant du parrain. Bismillah, bismillah, sang bi sëñ Sidi Ahmad, kay joxel nu teraanga ji nga xam ni Sénico moom moo ko joxe, te moo di xale bi jël na deuxième ci grand concours bi. Serigne Talla, ñaata million la xale bi am?
Dina am 15 millions ak billet Makka.
Hopp law, 15 million ak ziyaare ji Seyduna Muhammad. Waaw, loolu fii rek la am ci alquran. Jërëjëf grand prix bu Sénico. Kon deuxième bi am na 15 millions ak billet Makka. Macha Allah, yal na Yàlla def mu jikko. Su ko defee ñu woo sunu Serigne, Serigne Sidi Ahmad Sy, macha Allah, mu ñëw joxe li nga xam ni moom moo di prix deuxième bi. Bismillah, sang bi. Oh ndeysaan, waaw, lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy Sénégal. Waaw, caméraman yi, lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy Sénégal. Yal na Yàlla sàmmal ñu suñ mag ñi, yal na Yàlla sàmmal ñu suñu kilifa yi. Bismillah, sang bi. Kon mu macha Allah, jërëjëf Serigne Talla, Serigne Sidi Ahmad. Gis ngeen ko mbokk yi, teraanga ji mu defal ay sëtam. Moom nag buñ joxee prix yi ba pare, moom la ñu jox kàddu, na ko ñëpp teewlu. Maa ngi leen koy ñaan. Su paree nag, macha Allah, Serigne Koso Mbakke yëkkatil ñu jataay bi, ndax moom mooy wax ci turu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir. Bu daaneele nag ñu jàng xat mi wax amiin, dajewaat fi déwén incha Allah. Serigne Sidi Ahmad mooy joxe prix numéro 2, di ko jox ki nga xam ni moom moo di Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel. Am na ñaata million? 15 million di 15 millions ak biye mag.
Teen ko fee yemale ñaanta dem. Teenoo ñaanta dem. Serigne Talla ki ñépp di xaar la ñuy xaar. Serigne Talla ku jël pee. Serigne Talla ki jël pee góor la wala jigéen?
Ki jël pee sëñ Góor la.
Góor la wala jigéen? Hopp law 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 hopp law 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 law. Serigne Talla, Serigne Talla ki jël pee nu mu sant? Serigne Talla nu mu sant?
Ki jël pee Mi ngi sant Touré.
Nu mu sant? Serigne Talla ki jël pee nu mu tudd?
Moustapha Touré, Diourbel.
Moustapha Touré.
Diourbel.
Takbir, takbir! Moustapha Touré, région de Diourbel, champion du Sénégal ci jàng alxuraanul karim. Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, jóg leen taxaw ñu màggal alxuraanul karim. Jóg leen taxaw ñu màggal alxuraanul karim. Takbir! Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar! Yegg leen suuf. Ñi ngi woo monsieur le ministre de l'éducation nationale, monsieur Mamadou Talla. Yaa ubbi woon maison du Coran démb, kay joxe premier prix bu grand prix bu Sénico édition 2022, nga jox ko kan? Moustapha Touré. Mu yóbbul ñu ko Cheikh Mountakha Bachir Mbacké borom Touba.
Mu gunge wala Alaaji Cheikh Dia.
Allahu akbar.
Mu gunge Alaaji Cheikh Dia.
Taka su ca pare, mbokk yi, buñ fi jógee, xam ngeen kan la ñuy teeru ji? Alaaji Cheikh Dia numéro 2. Fan la yóbbu prime? Diourbel, ca Maam Mountakha Mbacké Bachir. Lii moo xew Sénégal.
20 millions plus billet Makka.
Wallaay, ñu may monsieur le ministre mu ñëw. Monsieur le ministre ñëwal, ñu jox ko ko. Xale bi dana am 20 millions ak billet Makka. Waa mbokk yi, grand prix ngi ni, ñu dal tuuti. Waaw, ñu dal tuuti, ñu dal tuuti rek, ñu dal tuuti. Ñu ñaan Serigne Sidi Ahmad mu yegg si joxe kàddoom. Serigne Sidi Ahmad, ñu yóbbul ñu ko mu joxe kàddoom. Macha Allah, su ko defee ñu soog a yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Kon mbokk yi, seede leen ni Moustapha Touré mu région bu Diourbel moom moo jël premier prix bi, dana am 20 millions ak billet Makka. Macha Allah, monsieur le ministre mooy ki nga xam ni moom moo ko jox. Kon Serigne Sidi Ahmad Sy moom la ñuy teewlu, incha Allah, na ñëpp dal.